Di wax ne niñ ko daan defee rek lañ koy defee, te ren tamit dañuy bëgg lu mujj a ñëw rek gën a am solo. Liñ daan def yëpp def nañ ko, te booba ay 1300 lañ daan nekk, waaye bii yoon 500 rek lañ jël, parce que daaw 300 lañ jëloon, ren yokkaat nañ ci yeneen 200 mu nekk 500 yoo xam ne ni fas yéene nañ liñ daan jël ci ay maison de la presse du wàññeeku, moyens yi nga xam ne moom lañ fa daan yóbbu itam du wàññeeku, xéewal yi nga xam ne moom lañ fa daan yóbbu it du wàññeeku. Xam nga lu 1300 daan bokk nag, su ko 500 nit bokkee, defe naa dina am solo lool. Te même budget yi sax dañ ko yokkaat ren ngir bëgg xéewal yi gën a baax. Maison de la presse tamit fu ci nekk, Sonatel sax lu ci ëpp léegi fibre la fay yóbbu ngir ñu mën a connecté bu baax. Wax nañu dañoo bëgg ñoom tamit dem ci maison de la presse yi ngir yóbbu fa ay connexion yoo xam ne gratuite lay nekk. Te yooyu yëpp nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ku xam Cheikh Mamadou Mountakha taxawaayam ci bëgg ñu wane liggéeyu Serigne Touba bi, nga xool ko li mu def ci université bi tey suba rek liñ ci doon waxtaanee noonu, nga xool tamit maanaam taxawaayam bi mu am ci ngir wane liggéey ak njàngaleem Serigne Touba. Ndax tey boo xoolee li xew ci àdduna muy ay gone yu ndaw, moo tax sëñ bi jël àddunaam ak lépp lu mu am rek yemale ko ci xam-xam. Ba tax na léegi ñoo ngi def lépp luñ man ngir bépp journaliste boo xam ne ñëw nga Touba, boo fi ñëwee ba ñibbi xam ne li nga fi daan am, am nga fi lu ko ëpp bi yoon, ni nga fi daan nekk itam nekk nga fi nekkin woo xam ne moo gën a baax nekkin fi daan nekk.